Ami Ngolo Ndoye, président des amateurs, dégg naa keroog gars yi bi nga demee waxoo, mais coonoy làmb yëpp naa leen ko waxal tey, na seen xel dal. Ñëpp xam nañ ni président de la République woote woon na, am na ñu dem, am na ñu mel ne man aussi demuñu. Sama xaritu vendeuse yi, allo, ñëpp xam nañ ni man ku ma xam xam ma ci dëggal sama kàddu. Yëkkati woon naa sama kàddu di ñaan publiquement à plusieurs reprises président de la République pour mu recevoir waa axlu làmb, waaye dama ci tegoon ne heure buy wootee man duma ca dem, ndax du man maay ki war a taxaw jàkkaarloog moom wax soxlaay làmb, ndax làmb am na ay association. Bi mu desee 2 fan ma def sortie jox yóbbante waa làmb, ne leen fexe leen ba soo leen demee na ngeen wax soxlaay làmb, fexe leen ba soo leen jàkkaarloo ak ki nga xamante ni durant 11 ans daw ngeen fu ne pour mu recevoir leen, su weesuwul inauguration arène nationale te li fa nekkoon ci mbooloo bariwul, yéen a ngi soog a toog. Waxuma nag ñiy raas guddi di dem foofu, ñooñu waxuma leen, ñooñu seen soxlaay bopp leen yóbbu. Ma yaakaaroon ni nag yóbbal bi ma jox Bira Sène, astafurlah, président Bira Sène, pour mu dem jottalil axlu làmb seeni kàddu, dina seet Yàlla tuuti sóoraale samay wax. Mais malheureusement suñu tonton Bira dem sol weeru Mickey yi ak trois pièces bi, lire discours en français, fàtte suñu bokk mbër yi nga xamante ni dégguñu ko. Ba pare li ma ci gën a naqari nag muy ñaan oto. Ma yaakaar ne làmb tollootul foofu, làmb tollootul ci ay tàllal ay loxo, làmb tollootul si ñëw di wone ne dañoo kontaan fekk dañoo mer, làmb tollootul si ñuy wone ne ñun fi ñu classé ñu mel ne ay prisonniers, suñu soxlaa jël ñu yóbbu ñu arène, suñu paree pare nañ ci. Di wax monsieur le président, dégg naa paas bi duun na lool, ndax 700 personnes soo leen joxee ku nekk 100 000, 70 millions la. Macha Allah, alhamdulilah, faj na ay soxla, waaye lamb du 700 personnes. Monsieur le président, dégg naa yóbbalu 500 millions. 5 millions yi naa si ñëw après, yooyu moom Bira moo ci rendre compte. 500 millions, ma jàpp ne 50 promoteurs ñoo am, ku ci nekk suñ la si joxee 10 millions, xaalis bi jeex. Dama yaakaar ne nag président jëlul en compte ne làmb ji am na ay promoteurs yoo xam ne benn yoon dañuy tëgg ci saison bi, te làmb yi ñuy tëgg matul 2 millions, ay billets la ñuy jox xale yi ñu daw fu ne sonn pour jaay pour ñëw. Ma yaakaar ne aussi 300 emplois yi mu joxe, man li ma koy proposer, c'est mieux. On a 157 écoles de lutte et écuries. Na woo waa ARELS, woo président école de lutte yi, écurie bu nekk ñu tànn fa 10 personnes, former leen, def leen ay stagiaires. Région bu nekk am na stade. Su football amee wala basket wala handball wala làmb, Ñooñu mën a daan seen doole te désordre bi nga xamante ni suñu mbokk force de l'ordre yi des fois ñu indi ko ci biir stade bi mën a arrêté. Parce que nag les forces de l'ordre dañ leen a indi pour ñu aar nit ñi, waaye indiwuñu leen pour ñuy poñe nit ñi, di xëcc, di dóor, di leen traité comme ay mala. Du seen devoir, duy dëgg, du yoon. Ndax tey loolu moom mooy indi yenn problème yi am ci réew mi. C'est désolant, désolant. Baye Mandiaye, ñu jàpp ñi mu àndal di leen di dóor comme si ay malpropre nañ. Te tey su doon kenn ku dëkk seen njaboot duñ ko ko def. Kon dañoo bëgg a jàppe axlu làmb ña nga xamante ni ay baam dañ, ñoom ñu yor seen sareet di leen takk, di dóor, di diri. Monsieur le président, monsieur le ministre de l'Intérieur, ñoo ngi lay ñaan nga jël ay solution ci loolu, ñu créer des stadiers am 1500 et quelques personnes yuy liggéey, moo gën 300 personnes yuy dem di pavage. Su pavage bi jeexee, dootuñu amati liggéey, xanaa dañ leen di pavage ba Kédougou. Su ñu jógee ci loolu, monsieur Bira Sène, encore une fois, say intérêt bopp ngay doxal. Sa intérêt bopp yi ngay doxal mooy jàkkaarloog njiitu réew mi. Waroon nga am fierté ak dignité bañ koo ñaan oto. Même suñ la ko ñaanalee sax, war nga xalaat waa CLG, CRG yi nga xamante ni, waa CNG yi nga xamante ni ñoom ñooy paasal seen bopp, ñëw di aar géew gi, di bind, di dimbali mbër yi ñuy dugg, wala wa ilaa arbitre yi nga xamante ni dañuy obligé di accélérer combat yi pour mën a ñibbi, ndax kaar yi ñuy dugg ak clando yi ñuy dugg dañ koy bokk ak supporters yi. Ñu wutal leen oto ba nga xamante ni ñoom ñëpp dinañ leen mën a jël di leen indi, ñuy mën a arbitrer correctement, di gérer lamb correctement, di mën a ñibbi. Loolu moo tane oto. Bi ngay jógee Kaolack di ñëw, nit ñi dañoo amoon yaakaar ci yow, ndax man maa fi waxoon fii dans cette salle que CNG du ma ko négocier, du ma ko waxtaanee. Dem élection gagné wala ñu téye seen bic. Demuñu élection te soxlawuma seen bic. Kon encore une fois ma taxawaat wax ko fii seen kanam, je me retire de la course du CNG. Ndax man su may xeexal làmb, di waxal làmb, di doxal làmb, c'est parce que dama bëgg làmb. Bi may ñëw làmb, 12 ans, 13 ans laa waroon am. Nekk ci làmb boobu ba tey, di ci béy sama waar. Làmb li mu def ci man mooy jikkoy mbër. Làmb li mu def ci man mooy fulla ak ñeme xare. Waaye làmb deful ci man koppar, xaaruma ko ci moom, soxlawuma ko ci moom, ndax ba may ñëw làmb oto laa doon indi. Kon su ma àndee ak samay nawle di xeexal làmb, di waxal làmb, du pour man, parce que damaa gisul woon ñu bëgg, damaa gisul woon ñu ñeme. Àll ba lëndëm crise, gaynde gu ñuy wax Alioune Sarr ne fa, ma takku dugg ci àll bi, fàq garab yi, ibbi yoon bi ba làmb ji leer. Tey nag am naa droit, bàyyi naa làmb ji mu leer, keneen ñëw présenté wu jël CNG, ndax xam naa ni tant que Kéba Kanté est là, élection du ma sa am. Su boobaa, su élection amee, xam ngeen ni damay julli tisbaar, xaar tàkkusaan, balaa timis ma tàggoog ñoom. N'importe quel candidat, premier ministre ak ministre de la jeunesse ak sama grand Matar Ba, ñi toogoon ci table bi, même président de la république sax, làmb moom su ko xëccoog man ma gañe ko. Loolu moom amul, xaaral ma dem te dikk. Dégg naa nag am suñu benn confrère journaliste, maa ngi koy nuyu au passage, mu ne Kéba buur géwal benn politicien lay xeexal. Waaw, te moom mu bokkoon ci kii wuyu politicien bu mag bi, muy président de la république. Xanaa bi nga demee da nga koo fàtte wax ne ko président, ñun làmb duñu wax ak kuy politique.
Man, je suis fier d'être un homme politique. Man duma politicien, homme politique la. Te dama tekki woon jàjj yi depuis 2014 et tey devant vous ak ñi nga xamante ni tey ñooy sama soppe ñëw taxaw fii, xam leen ni dellu si naa ci langue politique bi. Da ngeen ko yàkkamti woon. CNG bi may wax ñu naan non, homme politique la, mooy muñ. Sama grand Matar Ba yàkkamti woon lool ma dugg ci langue politique bi. Ba soo waxee xaritu buur, maa ngi koy nuyu. Ah, temps yi dafa leer nag te xam naa ni noppaliku bi baax na ci moom. Yàkkamti woon na trop ma dugg ci langue politique bi. Léegi nag mënumaa jàkkaarloo presse bu toll nii ak samay am di jàmm te du ma wax li xew ci réew mi. Mënumaa jàkkaarloo ak yéen te du ma wax encore une fois et une dernière fois li xew ci làmb ji. Làmb nañ xoolaat seen bopp. Làmb nañ considérer seen bopp. Làmb culture ci ëpp. Làmb tourisme ci ëpp. Làmb tey jeunesse moo ci ëpp. Mais tey xanaa ñooñu en aparté war nañoo mën a recevoir monde làmb mu nekk doléance ba nga xamante ni maa ngi leen koy ñaanal. Su fekkee ne ñoom bi ñu toogee keroog ci wetu président, bëgg-bëggu làmb moo leen fa toogal. Suñu rakk Pape Malick Ndour nga xamante ni jamono ji foo ko gis si làmb rek, mbëri rek lay àndal. Xam naa ni man lay jéem a toppandoo, daa bëggaale tuuti bës si làmb ji. Na fexe ba recevoir monde làmb moom itam, étudier seeni problème. Mame Mbaye Niang, xam naa ni moom temps yi coow topp na ko, moom suñu grand Sonko, moom itam mu fexe ba recevoir monde làmb te bu mu fàttee suñu jigéen ñi. Mais am na ka nga xamante ni aussi dama ko koy ñaan fii solennellement, ndax fu mu génn aussi monde làmb koy wër, muy Barthélémy, maire de Dakar. Làmb warul yam ci pouvoir kese, même Sonko war na recevoir monde làmb, et pourquoi pas? Lan moo tax homme politique yi su ñuy wax seeni campagne du leen mës a dégg ñu boole si sportif yi? Jamais de la vie. Et pourtant suñu bëggee tour si ASC yi la ñuy ñëw, suñu bëggee tour si làmb ji la ñuy ñëw. Maa ngi gis sama xaritu waa Pastef yi ñoo ngi saaga mbëri rek, mais ñoom xanaa dañoo fàtte ni seen président Sonko kii ànd ak moom limousine mbër la. Kon limousine, sa candidat le président Ousmane Sonko na recevoir waa làmb, waxtaan ak ñoom, parce que dafa am programme. Khalifa Sall na leen recevoir, Karim Wade su ñëwee na leen recevoir, ndax sport waratul yem ci làqatu. Soo leen ñu soxlaa ñëw, soo leen ñu soxlawul dem toog seeni bureau, kuñ si woo duñ la jot. Ma jàpp ne effort yi nga xamante ni sportif yi ñoo ngi koy def, surtout ma axlu làmb, xale yi dañu sonn. Ku ci bëre, ñii dañuy raas dem pour jënd billet, ñii dañuy ñëw taxaw ci buntu stade bi pour ñu maye bunt, ñii dinañ daj lu ne pour fexe seen mbër bëre. Et loolu aussi, tant que CNG jëlu ci ay mesures, yaakaar naa ni violence bu jóge ci làmb ji. Di wax ne nag sama décision dama si xalaat, réfléchir si bu baax, ndax tey yaakaar naa ni ku ànd ak yéen ci combat yi nga xamante ni làmb traversé na ko yëpp, ànd ak yéen, xeex ak yéen fi ngeen doon dem yëpp, taxaw heure bu ñu ko joxee kàddu nga jël ay risque di attaquer, di xuloo, di xeex ndax yéen. Yaakaar naa nag su ma demee ba di génn ci li nga xamante ni Mooy li ma dese woon ci làmb mooy occupé président CNG, ndax stade yëpp jaar naa ci. War a dugg nag ci làmb gi gën a metti sax muy politique. War naa jàkkaarloog yéen ne leen lii nga xamante ni dañoo ànd liggéey ko, na ngeen ci sax si fulla, sax si fayda, fexe ba kenn bu leen yàpp. Yéen presse bi, li ma leen di dénk di leen ko ñaan mooy bu leen nangu ku leen minimiser, ndax mbër yi suñu siwee yéen a tax, promoteur yi suñu siwee yéen a tax. Soo leen ñëwee stade ñu parqué leen, jël leen, ber leen seeni image pour ngeen am ko, da ngeen di sonn trop. Seen association bi ngeen bokk, na ngeen taxawu seen bopp, wax ak kilifa yi pour ñu may leen accès. Yéen ñi nga xamante ni yéenay jaay ci kaw tribune yi, yëg naa lépp, dafa am ña nga xamante ni ça n'élève à rien la dignité du débat public, moo tax mënu ma ko fee wax. Mais seeni coono, seeni mettital, seeni chantage, liñ leen ñu def yëpp ci làmb, seen président wax na ko. Sama yar nag ak sama teggin moo tax du ma taxaw ci kanamu nit ñi di ko wax. Waaye nag di wax président CNG, promoteur yi, parce que ñii wax nañ ma ni Pa Abdou Fall kese moo leen dul fayeeku làmb. Ñoo ko ñuy félicité, mais moom mi jiite tey jii promoteur yi na fexe waxtaan ak ñoom. Pour jaaykat yi, yéen itam na ngeen organiser wu. Askas néew mi nga xamante ni maag samay nit ñoo ko bokk yëkkati jox leen ko, na ngeen ko def ci kees, na ngeen wuti ay tenue, na ngeen fexe ba bu leen kenn yàpp, parce que si li ngeen di liggéey si ngeen di dundale seen njaboot, te kuy dundal njaboot la nga koy jox da nga war a xam fi koy jël.